Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, mbokki l'islam, mbokki tawhid, mbokki alal kitaabi wa sunna, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen xamal ne vidéo bi ma teg sama loxo, su ma paree dinaa ko release. Ngeen xam ne lii toujours daf may jox dëgg. Kuréel yi nekk Sénégal, bu seen pexe anto, maanaam li fi Yonent bi saa salaam andi woon ak li fi Yàlla andi woon, danañ ko remplacer. Yonent bi salaa salaam ak mission bi mu andi muy kaamilu Alquran, nga xam ne nit ñee taxoon suñu Borom yónni ko lan pour mu jubal nit ñi. Bu pexey kuréeli Sénégal yi, bu seen pexe anto, danañ ko fi jëlee ba mu jeex takk takk, ba kenn dutu ko wax, kenn dutu ko jàng. Te daanaka sax nekk na fa, parce que ñu ngi koy jàng, mais jàng amul lu leen njëriñ, parce que képp kuy jàng Alxuraan te teewulaa bokkaale, képp kuy jàng Alxuraan te booy julli doo ko jullee. Kii nee na moom buy julli xasaayit lay jullee. Bu ma paree dinaa ko relis, ngeen déglu ko. Gis ngeen kuréel yi nekk Sénégal, lii moom may jox histoire toujours. Dañoo war a dakkal njàng yëpp te dem jàngale ji tawhid, ndax tawhid dong lañ manqué. Xamuñu lu tax Yàlla sàkk leen. Waaye képp ko xam ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, wallaahi doo julli di yokk di jàng ay xasaayit. Kii julliwut sax day entraîné wu rek, day entraîné wu, entraînement rek lay def, waaye julliwut. Ku julli moom da ngay wax li nga xam ne ni moom la Yonent bi saa sallam digle woon, nañ ko di jullee, salloo kamaa raaytumoo nusalli. Waaw, waaye ku julleewut noona, yow da ngay def ay entraînement rek. Wax dëgg da ngay entraîné wu. Léegi nag askan wii, waaw, nan la ñuy def ba xam Yàlla? Parce que ku xamul lu tax Yàlla bind la, wax dëgg Yàlla munoo wéetal Yàlla, munoo xam Yàlla, munoo ragal Yàlla. Moo tax li ëpp ci kuréel yi ragaluñ Yàlla. Lépp luñ mën a amee alal baax na, maanaam luñ araamal daal moo bëriwut, luñ araamal moo bëriwut. Araamaluñ benn alal. Lu bari la lu gën a bari ci àdduna, li nga xam ni lislaam da koo araamal, ñoom araamaluñ ko. Ndax lan? Parce que seen sago, seen bakkan la ñuy jaamu. Te nag wax dëgg Yàlla, ku jàng Alxuraan, jàng histoire yontu Yàlla Daawuda, yontu bi saa salaam, ak histoire yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne nii 13 at sax na ko Madinatul Munawwara, julli wàccut, koor wàccut, muy jàngale tawhid kese. Waaye réew yëpp dégg nañ ko ba mu des Sénégal. Réew yëpp yi askanoo ci lislaam yëpp dégg nañ ko, xam nañ la taxoon yontu bi saa salaam ñëw ci kaw suuf. Ndax moom rek la Yàlla ne woon: wa maa ataakum rasul faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Sénégal moom ba tey xamuñu ne ab yonent amoon na, parce que li leer te leer mooy gëmuñu yonent yooyu, gëmuñu Alxuraan. Ñoom seen mbir yi lañ gëm. Ñaan yi nga xam ni mooy yi fi yonent bi saa salaam andi sax, ñu néew a néew a néew a néew a néew a néew ñoo koy ñaan. Seen mbiri bopp yi la ñuy ñaan ak di dem ci bàmmeel dafa ñaan. Pourtant kii rek moo wax, mais man dëkkoon naa feeg waa joo xam ne nii barke sëñ diw lay jullee moom, barke sëñ diw, barke sëñ diw, barke sëñ diw. Wallahi, wallahi, nga xam ne maanaam boo gis nga boo yàggee jaxasoog nit ñi, da ngay xam ne jaayil bari na. Sénégal yi jaayil nekk ay jaayil bari na. Wallahi, Sénégal li la fa nekk ay jaayil moo bari loolu. Doo nga tax loo fa woote te tudde ko l'islam rek, mbooloo topp la, parce que dañoo xamul lan mooy l'islam. Bala ngaa mën a distinguer lan mooy l'islam ak lu dul l'islam, da ngay xam l'islam. Waaye boo xamul l'islam, luñ la woo rek ne la lii mooy l'islam, da ngay takk say daal daw, defe na ci la bokk, te fekk bokku ci, bokku ci. Nan ko déglu.
Maanaam man mii su may julli, xasaayid lay tari, gars yi di ma contour. Maanaam man su ma julli, xasaayid lay tari. Kan moo ci man dara? Man la Cheikh Abdoul Ahad soose borom tubaab bi, su ma julli xasaayid lay tari.
Borom tubaab yi, tubaab yi dañoo tee Sénégal siiw.